الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي من صلى عليه عند إيصال الهم إلى الناس حفظه الله من الباس وأمن من الوسواس الخناس، ورضي الله عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. تبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وخديمه وسلم تسليما كثيرا يا رب. Ñu ngi fas yéene jublu ci jéema jàng Alquran ngir jaamu Yàlla ci weer bu tedd wile, suñ kem kattan ak suñ kem xam, ci lu néew ci téere boo xam ne ba mu wàccee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak léegi mu ngi ci 1400 at ak yu teg. Di téere boo xam ne mboolem téere yi ko jiitu woon te jóge ci sunu Boroom, la ca nekk ci ay yiw, téere bi boole na ko, dajale ko. Di téere boo xam ne ay xarafam junniy junne la ak 20,000 ak 5000. Limab escalier àjjana mooy téere bi. Di téere boo xam ne ay laayaam 6000 laaya la ak 660 laaya ak 6. Di téere boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kitaabullahi fiihi naba'u man kaana qablakum wa xabaru ma baynakum wa xabaru ma baynakum huwa alfaslu laysa bil hasli. Mooy téere boo xam ne fiiha naba'u man kaana qablakum, solo yi ña leen jiitu woon ci àdduna ñépp, ña ca am solo ak la ca gënoon a am solo lépp, téere bi nettali na ko. Wa xabaru ma ba'dakum, xibaaru ñiy ñëw ci seen gannaaw bu ngeen fi jógee, moom itam mu ngi ci. Huwal faslu laysa bil hasli mooy téere bi nga xam ne moo teqale fen ak dëgg, te dara ci mbóorant ak caaxaan nekku ci. Téere la boo xam ne kër ay baatam dañu ne 70,000 baat la ak 400 baat ak 50. Baat bu nekk nag am na ñeenti xam-xam. Xam-xam boo xam ne mu ngi xaju ci saahiram, ak xam-xam boo xam ne mu ngi xaju ci baatinam, ak xam-xam boo xam ne mu ngi xaju ci xaddam, ak xam-xam boo xam ne mu ngi xaju ci maqtaam. Loolu nag xam ngeen ne buñ waxee ne ñu ngi firi, firi wuñ. Dafa am ñu ko firi woon ba teg ko. Ñu ñëw bëgg a toppaat di jéemaatu, di jéem a fàttaleku ak fàttaleku Yàlla sunu Boroom mi nga xam ne moo nu bind te dara taxut lu dul mu bind ñu lu dul ñu jaamu ko. Ba ñu bëgg a fàttalekuwaat ci moom, ndax ñu bañ koo fàtte. Saraa bi nag, Imaamul Mahalli yi mooy ki ko njëkk a firi. Ba mu tàmbalee di ko firi, ci xaajab suuf bi la jëkkee woon. Ba mu demee ba xaaj suuf bi jeex, Yàlla def mu wuyu boroomam ca rafiqul ahla. Kennoon ci ay taalibeem ku ñuy wax Imaamu Abdurahmaan Suyuti, moom moo ñëw moom itam gannaawam firiwaat xaaju bu kaw bi muy ñaar, mooy Haasiyatu Saawi bii ñu tëyee ci sunu loxo, di ci jéem a nab nab yi, di ci wax kem liñ ci xam, te luñ ci réeree Yàlla na suñu Borom jéggal ñu ko, luñ ci juum itam Yàlla ñu ko yërëm. Te képp koo xam ne teew nga fi itam, ñu ngi ñaan suñu Borom mu defal la ko jaamu gu mu nangu te gërëm ko, te ful ko, te doon sabab ci ëllëgee moos ba ñuy dajeeg suñu Borom mu gërëm ñu, yërëm ñu, tàbbal nu hajana ci lu dul xisaab ak xiqaab. Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu, maa ngi muslu, billahi, ci Yàlla, mina seytaani, ci seytaane, arrajimi, kade kuñ jam, wala rajimi, kade kuñ dàq ci yërmande Yàlla. Ndax nag ñu ne auzu bi mooy moom, wa izaa qara'tal qur'aana fasta'is billahi. Képp koo xam ne namm ngaa jàng Alquran, bala ngaa tàmbali na nga muslu Yàlla ci saytaane. Innahu huwa samiul alim. Loolu moo tax ñu hubbee téere bi auzu billahi mina seytaani rajim. Te saytaane, xay yi nga boo waxee auzu billahi mina seytaani rajimi, muslu nga ci xaaji xay yi nga xam ne ñoo xam ci àddina, xay yi nga xam ne dañoo xaju ci sa yaram, ak xay yi nga xam ne dafa xaju ci sa diine, ak xay wi nga xam ne dafa xaju ci sa njaboot, ci la nga am ak la nga moom ci ay xalal ak yeneen. Ñetti xay yooyu yépp, boo waxee auzu billahi mina seytaani rajiimi, sunu Boroom dana la musal ci ñetti xay yooyu.
Xay wi nga xam ne moo haju ci sa diine mooy bépp xay woo xam ne saytaane daf la koy yóbbee di la dugal ci kufru ak weddi sa boroom ak def lu dul noonu. Xay yooyu bari na lool te kenn xamul nuñ xem. Am na beneen xay woo xam ne ci sa yaram lay nekk mbaa ci sa njaboot. Woowu xay itam bareem ni ki feebar ak feebar leeg lompoñ ak laggeeg damm ak xeeti xay yooyu kenn xamul nuñ xem. Moo it boo waxee auzu billahi mina seytaani rajiimi, sunu borom dana la musal ci xay yooyu. Ak weneen xay wi nga xam ne dafa jëm ci sa njaboot ak say doom ak say xalal ak sa jur ak yeni demee. Yooyu xay itam la ca mën a dugg ci xeeti xay, ci xeeti yàqule bari na lool. Moo tax ba boo waxee auzu billahi mina seytaani rajiimi, ñetti xeeti xay yooyu yépp xam, sunu boroom dana la ci musal. Moo tax bala ñoo tàmbali téere bi nañ ko wax. Te dañoo wax ne képp koo xam ne dangaa ñëw ci kërug buur mbaa nga ñëw ci kërug borom kër, dafa jaadu te war ci yow bala ngaa dugg ca kër ga nga yëgloo ba borom kër ga yëg la, mbaa buur ba yëg la, ba ne la bismillah nga soog a dugg. Te Alquran téere bi Yàlla la, waxi Yàlla sunu boroom la, ju jógee ca moom ñëw ci Sayyiduna Muhammad, mu jot li ñu ko. Képp ku ci bëgg a dugg, war na bala ngaa dugg nga wax auzu billahi mina seytaani rajiimi, ndax nga mucc ci xajub say Yàlla boobu nga xam ne moo di saytaane, nga xam ne moo di yàq lépp lu bëggoon a defaru. Te moom kenn mënta dox sunu digg ak moom lu dul Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala. Léegi boo waxee ne auzu billahi mina seytaani rajiimi, dafa mel ni yëglu nga sunu boroom, làqu nga ko ci mbooleem xay yi nga xam ne seytaane dana ko yàqal doomu aadama, ba mu làq la nga soog a mën a dugg ci biir téere bi, door cee mën a wax ngir mën caa jariñu wala nga jariñe ca. Loolu moom la ñu jublu ci auzu. Maa ngi muslu billahi ci Yàlla, mina seytaane ci seytaane, arrajiimi kade kuñ jam, rajiimi kay aji fettirlu. Lu ma dama wax ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi sosee nañu sunu wax ci tudd turu buur bii di Yàlla, mooy Allah. Ismu ji ñu ngi ko tuddee ci samma wa ji firi yëkkateku na, wala sammata ji firi màndargawu na. Lum ci mën a doon, baaw jar bi lañ ko tàmbalee. Kuufi yoone ne mu ngi haju ci fexeel, basri yoone yi ne mu ngi haju ci lisim. Waaye lum ci mën a doon yépp, bismillahi rahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna, ña ko gëm ak ña ko weddi, ña nangoog ñay def la mu digle ak ña bañ a def la mu digle ñépp, yërmande Yàllaa ngi ci seen kaw. Moo xam ak nuñ mën a mel, mu di leen jox ñuy lekk di naan, di noxi ci jaawoom ji, di dund ci suufam ji, di xool asamaan seeg jantam bi di ko jariñoo. Foofu Yàlla Rahmaan la fiy tudd. Xeesalewut kenn, xameewut ña ko gëm ak ña ko weddi, ñépp ñu ngi ci Rahmaan. Arrahim, bu yawmal qiyaamee nag foofa Rahim la fay tudd. Mooy aji jagoo yër, mooy aji yërëme ji nga xam ne ña ko soob ca àllaaxira tem gërëm leen te yërëm leen. Foofa bu boobaa Rahimu lay doon. Yal nañu ci Yàlla boole.
Amiin.
Dégg nga de. Arrahim. Bismillahi rahmani rahim. Léegi lu mu ca teg, alhamdu. Mooy Fatiha, suuratu Fatiha. Saaru Fatihatul Kitaab. Fatihatul Kitaab, juróom-ñaari laaya la. Saar la wu danañ ko wax Ummul Qur'an. Danañ ko wax Waaqiya. Danañ ko wax Kaafiya. Danañ ko wax Sab'ul Masaani. Bu bari ay tur la moom Fatiha. Te arab day wax ne kasratul asmaa'i yadullu ala sarafatil musamma. Bari ay tur day tegtale tedd nga ak kañ ko tuddee. Loolu moo tax Fatiha bari tur. Waaye saar wu teddangoo woo xam ne moos buñ ko dégloo, mboolem lu nekk ci biir Alquran, Fatiha nettali na ko. Dégg nga ni nga xamee ne ñu ne boo déggee ab waxkat muy tàmbali, bu tàmbalee hubbi ak kàddoom, nee na balaa wax jaa daanu, ba li ñuy wax baraahatul istihlaal, da nga xam la mu bëgg a wax lépp. Mooy Fatiha buñ ko firee benn yoon, boo ko déggee te xam ko, nee na la Alquran nar a wax si yépp, Fatiha wax na ko. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Ñu ne alhamdu juróomi xaraf la. Loolu li muy tegtale mooy waxtu yi juróom. Lillahi, boo ko defee juróom-ñett, muy juróom-ñetti xaraf. Moo di Juróom-ñetti xaraf mooy juróom-ñetti bëkk néegi hajjana yi, juróom-ñetti bunt ya nekk ci hajjana. Boo waxee alhamdulillah, sunu boroom mën na may moos nga dugg ci barkeb loolu hajjana. Alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, xaaji cant yépp ñeent. Hamdul qadim lil qadim, hamdul qadim lil hadis, hamdul hadis lil hadis, hamdul hadis lil qadim. Ñeenti cant yépp Yàlla moom. Te saar la woo Fatiha ak cant googu. Saar woo dégg ñu ubbeekoo ko, da nga ca fekk màndarga yu sell, yu wóor, yu wér, yuy tegtale màggug Yàlla akuk matam, akuk cantam itam. Moo tax mu ne, alhamdulillah, sant ñeel na Yàlla. Rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne moo di borom bindeef yi yépp. Rahmaani, Yàlla mi aji yërëm mbooleem bindeef yi ci àdduna. Rahimi, Yàlla mi aji yërëm ña ko soob tem gërëm leen te yërëm leen ci àllaaxira, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Maliki yawmi diin, Yàlla moomu mooy buuru bisu fayante ba. Bis bu jëkk, bis bu dul boobu, am na ku cay xoote nguur, Yàlla ne baxee naa ko kooka. Waaye yawmal qiyaam moom, bu ñu jëkk ak ñu mujj dajee, keroog kenn du fa doon buur ku mooy moom. Moo tax ñu naan maliki yawmi diini, mooy buuru bisu fayante ba. Te arab day wax ne kullu malikin malikun, waaye wa laysa kullu malikin malikun. Ñii jàng maliki ak ñii jàng maliki, dañu ne boo nee maliki moo gën a ëpp doole fuuf nga ne maliki yawmi diini. Ndax kat képp kuy buur moom nga, waaye duhut ne ku moom rek nekk nga buur. Kon nag ñun ñii jàng warsa di wax maliki yawmi diini, ñu ne jàngin woowu moo gën a fasaaxa, moo gën a balaaxa. Iyaaka nahbudu, Yàlla yow rekk la ñuy jaamu. Du ñu jaamu keneen. Li tax mu takk xasru ko, indi mafoolu bihi takk ko ci moom. Mënoon na wax ne nahbuduka, dégg nga de, iyaaka nahbudu, mënoon nañu ne nahbuduka iyaaka. Waaye su boobaa nga ne iyaaka yow rek, mooy boo ne nahbuduka danañu la jaamu. Mën nañ laa jaamu ba noppi dem jaamu keneen. Waaye boo ne iyaaka nahbudu, yow rek lay jaamu, mooy jaamu moom duma ko def keneen. Kon nag nga ne iyaaka nahbudu xasru ko, mafoolu bihi mi jiital ko. Loolu moo ëpp doole, moo ëpp fasaaxa, moo gën a am balaaxa. Iyaaka nastahin, yow rek itam la ñuy dimbandikoo, yow sunu boroom. Dégg nga, ihdina, yal na nga nu jubal ñu. Siraata, yoon wa, almustaqima, way aji jub. Dégg nga, nga ne mel ni danga ko ne yoon wu jub wa mooy fan? Siraata lazina, mu ne mooy yoonu ña nga xam ne anhamta, xéewe nga, alayhim, ci ñoom. Mooy nam ko nar a waxee si mina suhadaa yi. Dégg nga, wa siddiqina wa suhadaa wa saalihin. Ñooña Yàlla jox xéewal ci yonant ya ak ñu baax ña ak ñu yiw ña. Xéew yoon woowa laay ñaan. Xayril maxluubi, te bu mu doon ñu bokk ca ñañu mere, mooy yahuud. Wala laaliina, bu mu doon itam ca ña nga xam ne dañ leen a réeral, mooy nasaraan. Amiin. Amiin nag ismu fiilu amrin la. Dégg nga, maanaam ismu fiilu amar la, mooy bi maanaa ajib, Yàlla yal na nga nangu ñaan. Te yonent bi nee na bu ngeen jàngee Fatiha ba noppi, wala seen helimaan wala ku nekk fi yéen, bu jàngee Fatiha ba noppi wax leen amiin. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, sose nañ sunu wax ci tudd sunu boroom. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëm ña ko soob ci àllaaxira. Alif laam miim. Alif laam miim. Allahu a'lamu bi muraadihi, loolu mooy firi ma ca gën a wér te gën a sax, te loolu moom la Jalaal firee. Alif laam miim. Am na ñu wax nag ne alif laam li, alif gi mooy Allah, laam gi mooy Latiif, miim gi mooy Maliku. Waaye loolu yëpp pirim xalaat la. Li nga xam ne moo ne ci téere bi daal mooy Allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla xam la mu ca namm. Te xarafi baasin yooyu 10 xaraf lañ ak ñeent ci biir téere bi. Waaye dañ koo takraar, di ko takraar ba mat 79. Dégg nga, ba ca njëkk a wàcc mooy suratu Maryama, kaaf haa yaa ayn saad, sikru rahmati rabbika. Dégg nga, yeneen yi ci des nag ñoo tasaaroo ci biir téere bi. Waaye soo leen boole woon ñoom ñëpp 10 xaraf la ak ñeent. Ñu di ko baamu ci alif laam miim ak haa miim ak taasiin ak kaaf haa ba mu nekk 79. Loola nag Jaadu na moos Yàlla sunu Borom yonant bi mu ko jaarale ci moom yónnee ko ko. Xam nañ ne yell na mbóot nekk diggam ak moom moo xam ne ñoom Yàllaa ko yonantam rekk ñoo ko xam. Ñàkk gee xam da dul wàññi ci ñun dara. Réeree ko itam daf ñu dul yokk dara. Loolu moo tax tafsiram ci biir ak itam lottal arab yi nga xam ne ci ñoom la yonant bi juddu woon, màggee ci ñoom, di wax ci arab loo xam ne mënuñ ko caa génne ba noppi, te mënuñoo xam lan la. Loolu itam dafa bokk ci hikma bi nga xam ne ñu ne foog nañ ne moo tax loolu sunu Borom dugal ko ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn masu koo jàngal, masta dem fenn, ummiyu la. Kon su jékkee di wax loo xam ne arab yi mënuñ koo xam te xamuñ ko, di wax loo xam ne ëpp na lañ xamoon, lépp luñ fekkeewu doon mu ñu xam ko. Loola daf leen di dëggalal te di leen wan ne moos Muhammad Yàllaa ko yónni de, te moo koy waxal li muy wax. Alif laam miim. Ne saalikal kitaabu, boobu lépp téere, te mooy téere boobu Muhammad di leen jàngal, te mooy Alquran. Laa rayba, bu leen sikk, fiihi, ci Alquran jooju. Wala boog laa rayba, déet benn sikk, fiihi, di nekk ci téere boobu de. Soo ne léegi day dama demoon ca kër ga waaye fekkuma fa lu mooy mbaam. Da ngaa konte wut mbaam, waaye fekk nga fa dara. Kon nag ki wax ne laa rayba, déet fi, laa rayba, bu leen sikk, wala déet sikk, fiihi, di nekk ci téere bi. Ña ko sikk dañ leen a konte wut ñuy nit. Waaye ku sam xel mat, sag nite mat, moos doo sikk téere bii, ndax dara lu ñuy sikk nekku ci. Laa rayba fiihi. Huddan, téere bi nekk na dim njub, lil muttaqiina, ñeel ñi ragal Yàlla de. Ñépp ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla, téere bi nekk na di seenam njub. Lazina, ña nga xam ne, mel ni da nga ko ne waa ana muttaqiina, ñi gëm Yàlla ñooy ñan? Ndax ñooñu la téere bi njëkk a tàmbali, tudd leen ci ñeenti aaya. Teg ca kéefar ya, tudd leen ñoom itam ci yeneeni aaya. Door caa teg naafiq ya, muy ñett ñooñu nga xam ne ñooy nit, doomu aadama yi ñooñu la. Jullit yi nga xam ne seen ak jullit sell na wecc, ñoom la njëkk a wax. Mu ne lazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna, danañu gëm, bil xaybi, ci kumpa, moo di dekki ak hajana ak safara ak barsaq ak lépp loo xam ne xaju na moos ci mbiram àllaaxira. Ka gëm loolu, kooku mooy yuminuuna bil xaybi de. Jullit noonu lay mel. Wa yuqiimuuna, te danañu taxawal salaata, julli. Waxuñ danañ julli, waaye taxawal julli ak julli dañoo bokkul. Ndax julli, bala nga koo taxawal, da ngay nekk ba waxtu wa jot nga tudd baati seede yi. Fekk gëm Yàlla wér na ci yow cëng, nga laab, jàpp, sol say malaan yu laab yu, dégg nga de, jublu xibla, julli ngir Yàlla, saxal loolu di ko def ca waxtu wa. Loolu moo di yuqiimuuna salaat. Wa mimma rasaqnaahum, la nga xam ne itam moom lañ leen warsagal ñun Yàlla, yunfiquuna, ñu di ca joxe ci topp Yàlla itam. Julli dëgg noonu lay mel. Wallazina, waaye ñi nga xam ne, yuminuuna, danañu gëm, bi ma unsila, ca la ñu wàccee, ilayka, jëm ci yow, wa ma unsila, ak la ñu wàccee, min qablika, ca la la jëkk, te mooy Tawraat ak Linjiil. Ñooñu itam ba tey ci jullit yi lañu bokk, ci muttaqiina la bokk, mooy ñi gëm Yàlla. Mooy koo xam ne moos lam xam day gëm kumpa ba noppi, taxawal julli yi juróom, di joxe ca lam xam ngir Yàlla, te gëm li nga xam ne moom lañ wàccee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Alquran. La ñu wàccee ca Yàlla jëkkoon, mooy Tawraat ak Linjiil ak Saboor ak yeneen téere yi jiitu woon yépp. Wa bil axirati, ca àllaaxira, hum ñoom, yuuqinuuna, danañu wóolu bu wér ne àllaaxira dana ñëw, te Yàlla dana fay ku jëf ku nekk walis ku jëfut. Mu ne ulaa'ika, ñi yor melokaan wii nga xam ne moom lañ tàmbalee ci bopp saar yu ba léegi, hum ñoom almuflihoona, ñoo de way texe ëllëg de. Yal nañ ci Yàlla boole.
Amiin Allah.
Ñooñu ñooy texe bu ëllëgee. Dégg nga de, mu daldi ñëwaat ci xéefar yi. Pare na ci jullit kese. Jullit bu ak jullitam raxul dara, melo wii ñu la wax lay xamee. Xéefar nag moom, mu ne inna lazina, naka ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ. Dégg nga de, ñooñu de sawaun, aji yem la, alayhim, ci ñoom, ansartahum, waar nga leen, mooy ragalloo nga leen safara, xemem loo leen hajjana, am lam tunsirhum, wala sax waaroo leen, laa yuminuuna, ñooñu duñu gëm de. Xéefar tigi moom mu nga ci kéefar, buñ ko waaree, buñ ko waarut ci xam-xamu Yàlla, xam nañ ne moom du gëm mukk. Kooku jarut yaakaar, mbiram lu gàtt la, lu yomb la. Xatama, lu tax xéefar moom, xatama dafa kaste laahu Yàlla ala qulubihim, ci seen xol ya, ba gëm Yàlla du ca dugg. Wa ala samihim, Yàlla taxal na seeni nopp ba du ñu dégg dëgg ba man koo jàpp.
Wa ala absaarihim, seeni gis nekk na ca moom xisaawatun ak muuraay, seen bët ya ak seen nopp ya ak seen dégg ya, muuraaya ca nekk goo xam ne du ñu dégg dëgg, duñ ko gis. Dégg nga, walahum ñeel na leen ñoom yéefar yooyu asaabun mbugal asimun muy aji dëgër de mu sax dàkk ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bàyyi na ñooñu léegi, loolu mooy xéefar. Xéefar daal mooy koo xam ne Yàlla dafa kaste ay bëtam, du gis dëgg, kaste ay noppam, du dégg dëgg, kaste ab gisam, du ko xool, du ko xam. De boo waaree boo waaree wut yépp a yem, ñoom ci kéefar lañ nekk, duñu gëm mukk, ni ki Abu Jahal ak ñamel ni moom. Ñooñu wala hum asaabun asimun. Pare na ci ñooñu, mu ñëwaat nag léegi ci naafiq. Naafiq moom indi na ci ñoom 13 laaya. Ndax naafiq moom laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Yonent bi ba muy ñëw Madina, ba mu nee na fekkoon na fa 300 naafiq, dégg nga, ak 100 yu góor, 300 naafiq yu góor ak 100 naafiq yu jigéen ak 60 ñoo fa nekkoon. Abdullah Ibnu Ubay.